Tey Baye, ñi ngi wax problème mu vaccin bi ci mois de mars bi, ci fin bi wax nañ ni dana ñëw ci réew mi. Président de la République li mu ci jëlagun ci ndogal mooy tey armée bi, militaires yi ñoo nar a wàcc ci terrain bi, ànd ceeg ak médecins yi ngir wéyal vaccin bi, nit ñi mën a vacciné wu. Mais li ci mën a am mooy nit ñi am na ñoo xam si tey gëmuñu ko. Nee nañ tey ñoom carrément duñ leen vaccin, wala na njiitum réew mi njëkk a vacciné wu ba pare ñu gis, après ñoom ñuy doog a vaccin. Yow Baye, yow noo ko dundee mbir coowul vaccin bi?
Coowul vaccin yi daal, bu fekkente ni vaccin yu mel ni ya daa am moo am, bu melee ni ya daa am moom la ñu indi, vaccin baax na.
Ya daan am nu mu mel?
Ŋas, njàmbutaan, xuret ak sëqët su bon si yëpp vaccin ko fi jële. Njàmbutaan, ŋas, xuret, ŋàccet, ba ca des nu mu tudd fàtte naa, yooyu yëpp vaccin moo ko fi jële. Nañu naxtaan nit ñi, xamal leen ni leen vaccin yi rayewul, du posen, du lu bon, yokk seen kaaraange la. Man de man laa wax, kenn mënuma forcer ci ni ma damay ñàkk par force. Bu boobaa moom da ngeen dégg ni dee naa moom. Dañ may naxtaan, xamal ma li ma toog ak man cause, parce que nit ñi kenn moomu leen. Armée bi moomuñu nit ñi, dañoo war a waxtaan ak ñoom, xamal leen ni leen lii de lu baax la, ndax vaccin yu njëkk ya lañ daa faj la bii di faj. Yéen da ngeen di gone, waaye man sama mbagg mi yëpp yëpp ay ñàkk la. Ñàkk nga njàmbataan a ngi ci, xuret a ngi ci, ŋàccet a ngi ci, ŋas a ngi ci. Yooyu gisate nga ko ci mim réew? Gisatoo ŋas, ñàkk ko fi jële. Xuret ñàkk ko fi jële. Li fi xamoon fan yële te ñi doon ko wax nu mu tudd, xaw ma li doon neewi yaramu nit ñi. Futte, futte, loolu futte la tudd, futte amoon na. Ay ñàkk ko fi jële, ñàkk ko fi jële. Ay mbas yàgg naa am, mais yooyu yëpp ñàkk ko fi doon jële. Nañu wax nit ñi, fàttali leen démb ni xam nga média bariwul woon. Mais bu média mel ni comme tey, da ngay gis ni que jamono yii 1960 doon nañ ñàkk, année sangam doon nañ ñàkk. Mais nit ñi duñ, nit boo xamulee da nga koy enseigner, da nga koy rappeler démb, xamal ko, wax ak moom, toog ak moom, cause ak moom. Bu ko defee mu mën a xam ni lii luy am njariñ lay doon, mais doo ko forcer.
Mais yow ni ngay waxee nii moom, xam naa pare nga pour ñàkk buñ la fekkee fii ci sa atelier bi moom.
Bu ma waxee lu leer ci ñàkk yi ma ñàkku de. Waaw, pare naa pour ñàkku kay. Buñ ma waxee lu leer, xamal ma ñàkk vaccin yi, wax toog ak man, teg ak man lu leer, ma ñàkku.
Bu leerul nag?
Bu leerul du ma ñàkku. Te ko ma bëgg a ñàkkit, xam naa bu soobee Sëñ Tuubaa moom da nga xam ni lépp dëgg la, da nga gis kuur yi génn. Baye Fall moom ku ko xam-xam ni kuur la yor. Kuur yi Baye Fall moom yàgg nga koo dégg seex. Am naa ko nag, gis nga ni ma takk sama ndigg nii. Xam nga man damaa pare. Fa ma fekk par kuur yi dana génn de. Nañ wax ak ñun daal, neexal nu. Bu laajeem ndàmpaay ñu ndàmpe ñu ko. Mayam deret ñu da am na ndàmpaay.
Bàyyi rek, da ngay faju wala xaalis nga bëgg?
Ah, ndàmpaay mi daal na ñëw. Fekkee ñëkk yi daa war a ànd ak ndàmpaay, ñu ñàpp ñu ndàmp ñu. Waaw. Di fot rek, gars yi da ngay waaru. Nañu dàmp nit ñi, ñàkk leen. Réew mi fi ne ni ku amul loo lekk nooy ñàkkoo? Da ngay lekk ba pare doo ko ñàkku. Da ngay ndékki ba pare doo ko ñàkku. Nañ jox nit ñi ñu lekk ba pare ñu doo ko waxee ñàkk. Waaw. Mais xanaa xamuloo ne saaru vaccin yooyu boo ko lefee te lekk ko da ngay miir. Seex, peykub gi boo fa demee am na piqûre boo xam bu ñu la ko piqûre boo génnee da ngay miir, mooy liy faj ndoxum sit. Ñàkk yi doos boobu la yor. Man ñàkku naa ko seex, seex. Man dem naa pencum Gaawaan ca Mbàkke, ñàkkoo fa jëm suñu kër, daanu ci mbedd mi, dañ maa yóbbu. Man ñàkk xam naa ko, maîtriser naa ko, yàgg naa ko def, ñàkk naa lu mat 10 yoon. Bu njëkk gore ga laayee na rek feebaru pulmoli boobu daanañ ci ñàkke, pulmoli xaw ma nan daanañ ci ñàkke, lafañ moomu daanañ, man ñàkku naa ko.
Yooyu ñàkk ko fi jële.
Ah, ñàkk ko fi jële. Moo tax man la nañu leeralal nit ñi ni leen ñàkk yi du lu bon, lu baax la. Ba ñu comprendre ko.
Kon daal ñu def ci poche yi dara.
Waaw.
Doog a ñàkk nit ñi.
Waaw, voilà, nañu joxe ndàmpaay li.
Am na ñu ne njiitu réew mi de, comme que moom lu ñëw moo koy njëkk a def. Bu dee permis mooy njëkk a wut. Bu dee corona bi mu duggee moo njëkk a raxasu wane ko. Lu mu mën a doon, biis bu ñëwee mooy njëkk a toog dawal. Permis yi mooy njëkk a am. Am na ñu ne na njëkk a na wane.
Loolu nag buñ ci baase. Waaw, parce que affiché indo dawal kabay mën na caa am seex. Mën nañ laa woon ne la ñàkku na fekk ñàkkuwut. Waaw, buñ ci baase. Ah, buñ ci baase de. Mën nañ laa filmer woon la ni la ah ñàkk nañ ko, mi ngi ne nangam, fekk pikiru kii lañ ko jox, pikiru sawarte lañ ko jox.
Nan nga koy xame?
Loolu war na cee bàyyi xel.
Nan nga koy xame? Nan ngay xamee ne moom ñàkk biñ la ñàkk yow moom lañ koy ñàkk te duñ bokk nag, biñ koy defal moom ak biñ ñu defal du bokk.
Kon yow njiitu réew mi ñàkk taxul bàyyi ñàkk.
Ma gis ko mu ñàkk nii.
Waaw.
Ah, du yaa ngi ni gis ñi ku théâtre ñun la fii tukki na dem France te jógewul fi mu toog, génnul réew mi. Ah, loolu la ñu lay filmer ne la ñàkk na te ñàkkuwul rek. Man moom xam naa ne moom il faut ñu wax ma lu leer ma doog a ñàkk moom. Wala ndàmpaay.
Jërëjëf Baye.